Jeyna bu tudd Ndey Penda Njaay.
Waaw.
Jëkkëram Mangoone mu amoon fiancé, Yàlla dogale dara seen diggante. Ci diggante bi mu dem Italie, Ndey Penda bàyyi jëkkëram ñëw ci Mangoone. Momo di toppatoo jigéen ji ba mu am doom, ñu tuddee ko ko. Penda mënta xool xale bi. Su Momo estate mu ne ko moom lay ñaawal, mu bañ Momo. Yàlla may ko Jeyna, mu doon jabar, doon financeur, doon lépp. Mu iñaanee ko ko. Bi mu ko ko iñaanee, mu di ko xeex. Kookoo dem ci Adamo, man moo sukk su koy moo yóbbu affaire bi topp kaa. Ma génn nag
Moo ko yóbbu teg ko topp kaa, jox la ko yow, jox ko Adamo.
Jox ma Adamo. Xam nga man naan dite laa. Bi mu ñëwee damaa vérifier, ma xam ne moom guerre de famille lay def, jaxase na famille ba ci biir ba pare. Moomoo ci boppam nobut xale bu jigéen bi. Ma toog nag faral jigéen ji nga xam ne émotionnellement elle est ruinée et financièrement et sentimentalement et psychologiquement. Ma jàppale jigéen boobu, uuf ko, boot ko, rogganti ko, di ko coacher nanditama nag, naan ko: Zeyna, defeel nii, defeel nele, waxal lii, waxal lele, bul wax ak kii, waxal ak kii, ba nga xam ne elle est calme, calmement. Mun naa làkk wolof tamit.
Non, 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 continuel, yaa ngi baax.
Ba nga xam ne elle est calme, calmement, ci laa door a pasin nag. Ci diggante bi Adamo di weexu, xam nga xale la. May jël temps rek, tey suba ngoon, tey suba ngoon, ba mu gëm ne man dama ragal, ba ma piégé ko, ba am ay audioom, ba wan nit ñi ne moom sedd na ne xamul ci Dieyna dara. Mu tudd ñi ko yónni. Ma dóor benn te indiwuma capture d'écran bu jógee ci Zeyna, ni audio ni vidéo. Dama ñëw rek analyser les choses, wax. Famille bi yëpp Adamo iri leen, ñu ñëw wax. Ma jëlaat seen wax ji benn benn, di ko cottaka teg ca leen daw xat Ndakaaru. Moom moom famille yëpp a xat, génnatuñ ba tey, génnatuñ te doo leen gisati, ndax nuñ gën a génnee gën a tuuti. Adamo nag delluwaat ci GIE famille ba.
Xam ne baaxagul.
Moom saa yu jaaxlee rek ci GIE la dem. Nit ñi dañoo sonn ci maye sàppale. Jey naa ko jëndoon te fase na ko. Koo fase jox ko alalam mu dem. Xale yu jigéen ñi ñoo koy laajte, mais jey naa laajtewu ko. Beneen bi tegu ca ci biti leen ko daan jëlee di ko vidéo ba ci biir, ndax dineen ñu wanaat Momo ci biti. Ñaareel ba, Jeena moo daan jënd billet di jox xale yi, di jox gaay yi ñuy jox jigéen ñi. Soirée Momo jigéen du fay. Léegi jigéen ñi dañuy jënd billet wala duñ jënd billet? Te bu jëlee micro bi, xam nga kan lay may micro bi?
Kan?
Ouzin Keita wala Bibiche. Xale bu jigéen bi soxlul micro bi. Wala Wally 2 bu Bambey, ku mën a wéye ngi noonu.
Ne ko puisque économiquement dafa daanu, bu récupérer, man soxla naa ay micro.
Non, léegi jël naa engagement, yow laa koy yónnee Espagne, nga takk ko fii, micro dooru sàppali bi nga xam ne yaa ko moom.
Non, bu sama xel day dem ci yooyu, bu boobaa ma téye micro boobu, waa ji di xam nga.
Yow sa yoon nekko ci, seytaane nga rek, dara safu la. Micro or jëlal rek téye.
Ok, garaaw. Gam sëñ bi du wax ma ciy teg baat moom, garaaw.
Bàyyi léegi su fekkee moomoo am na ngor ak jom, personnalité, classe, ba xam ne réuni na xale bu jigéen, waaye micro bi seexlu na koo téyewaat ba mu delloo ko. Man may jox ndigal Jeena, suma doom la. Maa ko naan posté ko adresse sangam sangam ca Coruña ca Espagne, mu ñëw nga wékk ko fii, nit ñëpp xam ne sàppali jotagul, ndax musutoon a saf.
Ay man léegi man yaa ngi imaginer ma téye micro boobu ba pare ci yooyu jamono
moo téléphone bi or la, xam nga iPhone nga am boobu tam dina baax, or 100%. DJ Padros moo ko joxe woon, sa doom de.
Sëñ bi, sama xel daa nekk ci invité mu moo jee ci émission.
Yow kenn nga invité ko.
Waaw, jàkkaarloog moom.
Keroog ngay dagg ci nandi tey ba àdduna tukki te sa njébbal duma ko jëlaat. Maanaam mu génneeti album rek nga participer, xam nga yow yaay jaay album yi. Ku génnee jaarul ci yow du dem. Waaye yow nga jëlati songu moomu rek teg ko. Ay sa caam dina wax ak moom sak taalibe ci boppam. Mooy dagg.
Man da sama taalibe boo ko daggee moom, xam naa nant yi ci boppam ñooy def marche.
Non, mais kuy toroxal jigéen, say mbokk, say sër génn ci internet bi di saaga jigéen bay tudd copparetam bu mu tatuwe, bajo bu mu tatuwe, sër moomu yi ñoo ko wax. Moo tax ma ne Moo tax ma ne benn Momo mi daan laal bajo bi wax leen ko, wala ñoom ñu doon lesbienne xool bajo jàmbur ba tudd ko ci internet. Mais quel ñàkk sutura de cette famille Dieng là. C'est pas normal.
Ah, kon jot nañ cee tudd ay tatouage ak yëpp.
Benn bajoom bu mu tatoué, mais sa bajoob jabari rakk loo ciy tudd ci internet?
Waa léegi ak ñoom xuloo joteeg yooyu sax moom yëf daray coppare da cee bokk, da coo yoonam newu ci nag.
Lii de leen def.
Mënoon nañ ko cooy ba ñu tudd, ndax man maa ngi imaginer fi mu toll, maa ngi imaginer lan lañ fa tatoué.
Ah ah, bul am, bul imaginer.
Ak fan la ne.
Oh oh, yemal ci li may nettali nga dégg loolu.
Nga yi tamit du yuñ war a yóbbu ci place publique. Ndax imagination moo garaaw.
Mais ñoo ko def.
Maa ngi imaginer Fan la nekk ak lan la lu paa lépp lañ fa def wala fleur wala.
Bul imaginer. Bul imaginer Mbës allo ah oh.
Ok.
Ma ne yemal ci lu famille moom moo wax, kenn imaginer lu ut la.
Ok.
Ba pare Zeyna léegi sa doomi bàyyi la, yéen a bokk papa, may seen kilifa. Looy imaginer bajo sa rak?
Ok.
Ba pare suma xel sax ñëw na ci imagination boobu.
Lëppaa lëpp moo fa war a ne wala fleur wala luñ fa bind la.
Mbës.
Oh, lii moom warul woon ñëw ci place publique bi nag ba ñuy jéem a imaginer lu mu doon. Ah.
Amoo jëkkër, amoo jabar, moom amul jëkkër, te suma njaboot ngeen, sa xel fu mu dem?
Lëppaa lëpp de laa ci imaginer ne moom la war a tatouer foofu.
Non, ma ne moom amul jëkkër, yow amoo jabar, te suma taalibe ngeen, ku ma ci wax doo bañ. Léegi imaginer ma ne la woon dama ma ne la woo la rek ne la may naa la Zeyna, da ngay apprécier wala da ngay rejeter?
Ah non, yow sa dama xam nga mënoo joxe bopp rocc làmmiñ. Yow nee naa la yaay sama yaakaaru tey, sama yaakaaru ëllëg. Yow xam nga ni loo def muy neex muy naqari dañuy gérer rek. Gérer rek. Yow loo
Maanaam da lay naqari, kon jarul def, dama ko doon xalaat rek, bàyyi naa ko.
Yow loo def noonu la. Dama ne la muy neex muy naqari loo def bëgg nañ. Yow defar rek, loo def a gën loo defut.
Non, naqar bi nga ci boole.
Mais
dama ragal ne neexut la daal, ma ne naa ko bàyyi.
Lañ fa tatoué. Ah, en tout cas nee ko. Lii gën a yombal mbir mi, gën koo oyofal nii ci man, mooy mu tellement xamal lu mu fa tatoué rek ma noppalu. Sinon ay xalaat dina ma rey daal di imaginer lan moo fa nekk. Man maa ngi ci entre
Mais amoo problème ci famille Momo bi dem ci internet bi di tudd seen bajo ex.
Ah, Loolu moom waruñu ko woon tudd.
Loolu ñàkk classe la.
Bañ demee sax buñ ci xalaatul ñoom lu ñaaw ak suturaak yu ne mel, mënoon nañ ci ñu ci suur ñun sama genre gi. Comme ça ñun ñu bañ a utiliser suñu imagination. Mënoon nañ ko yegg de.
Ba pare Ba pare ay njëkk yu génn dem ci internet bi di saaga ndeyu Zeyna, injure publique.
Ah, kenn warta saaga nday jàmbur de.
Te ñoom ñu ne seen ndey dafa baax, daf leen nàmpal mbaax. Ku sa yaay nàmpal mbaax di nga génn di saaga ndey nii.
Ah, coow li nag Coow li moom bugguma ci woon a dugg, mais waroon nañ cee épargner ay copparet buñ tatoué moom. Loolu moom waruñu ko woon tudd.
Mbës, génnal ci copparet bu ñu tatoué te nga wax ci lii ma lay wax.
C'est que sëñ bi nag copparet buñ tatoué moo soft, li mënu ma cee teel a génn noonu. Loolu dafa soft li nga wax ni. Oh, kii la nu mu tudd? Ok, garaawul, continuer, génn naa ci sama xel.
Merci. Xam ne c'est normal quoi. Mën nga wax ci les choses li ngeen jotee mu jeex nga dem, waaye bajo yaay jàmbur loo ko ci tuddee?
Waaw, waruñu ko woon tudd de. Man dama am faiblesse su tatouage.